Yow mi mere nit ba jàppatoo ko, moom mu continuer di ko jàpp, loolu lan nga ci mën?
Yow lislaam toppewu la dara, def nga sa devoir. Mi ngi mel ni ki lay romb te du la nuyu, heure boo ko rombee yow nuyu ko. Maanaam lu bon kenn du ci topp nit. Même ki téye boppam ci yow, sharia daf ni yow na nga ko jokk. Mooy ki la dog bàyyi la. Yonent bi nee na boo bëggee yiw yow na nga ko jokk. Jullit danay mer, mais su meree du ko jàpp. Moo taxoon Yàlla di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñàkk a jàpp mer. Ndax dafa am benn waay boo xam ni dafa saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku dafa réew de. Lu tax mu saaga ko moom tamit? Su ma fekke woon seen jamono dama koy liveal 72 heures laa koy defal. Woo xale yëpp, ñoom rok sak ñoom Adamo, ne leen ay ca attaqué leen ko. Yonent bi lay saaga. Waaye kii duñ ko 72 heures.
Yaa ngi dégg Pap? Léegi yonent bi saaga bi xaw ko tuuse ba mu wax ni képp ku ko gis na nga ko rey.
Ah oui. Wallaay ci saa si.
Joxe ndigal.
Waaw.
Waa ji natt na jikkoy yonent bi, xam na ni Seyduna Muhammad moo ëpp ñëpp yërmande.
Wallaay.
Mu dem kaalawu ba ay bëtam dong di feeñ. Mu ñëw toog ak yonent bi.
Moom waa ji.
Waaw.
Xam naa ku mel ni man la rek. Am fit kaalaw ba ay bëtam feeñ ndax ragal.
Jékki-jékki rek ni ko waaw yow, ki la saaga woon tey bu ñëwoon sukk ci sa tànk yi ne la baal ma àq nooy def?
Ndeysaan.
Yonent bi muuñ ni ko xanaa ma jéggal ko. Mu dindi kaala gi ne ko kon maa ngi lay jéggalu. Yonent bi jox ko loxo.
Oh, maa ngi ciy jooy sax.
Kon nga gis ni bokk na ci li ko Yàlla taggee moom Seydina Muhammad mooy ñàkk a jàpp mer. Moo tax Alquran ni ko walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlika. Yow yonent bi boo nekkoon ku gaaw a mer wala koo xam ne bu meree da koy téye wala nga nekk defantekat, sa mission du àgg.
Mais léegi jamono, est-ce que nit ñi mën nañoo contrôler mer? Parce que bokkul ak jaamu Yàlla. Da ngay gis ba ci weeru koor gi sax nit ñi di mer.
Mais am na ñoo xam ne nag Pape, Yàlla moo namul ci ñoom ñuy kontaan. Loolu tam dogal la. Am na ñoom foo leen fekk seen xol yi day mel ni loo teg café rek di tàngal. Mer rek. Seen àddina neexul, seen xol neexul. Buñ gisee ku yokk ñu mer, buñ gisee kuy avancé ñu mer, buñ gisee ku Yàlla yëkkati ñuy mer. Loolu Pape day am.
Léegi ñooñu loo leen mënal bu dee dañ la meree wala
Mais bàyyi leen ak Yàlla rek.
yow wutal sa yiw rek quoi fa Yàlla.
Kese.
Ok.
Parce que am na jikko yoo xam ni boo ci toppee nit ki rek bu yàggee nga mel ni moom.
Sama nopp baa ngi xasan sax, amu leen kii jur góot donc ginaar bu ndaw.
Amul ci loge bi.
Yaa ngi dégg Pape? Am na ñoo xam ni
C'est les aléas du direct. Ah, lii di ngeen ma ko baal de, en pleine émission la àlla sama nopp yi xasan. Ma laaj jur góot, am naa ci droit. Nit rek laa, duma wàllu, duma xutbu.
Loge bi amul lu.
Am
Ah non, wutaluñ ma dunq.
Pape, gis nga jullit da ngay bari yu lay metti mais da ngay muñ.
Ah, dëgg la.
Gis nga Pape, muñ dafa am benn histoire bu ci Abu Bakrin réussir. Abu Bakrin moo àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nekk premier xalifaam. Alaaji Pape, Abu Bakrin dafa amoon benn dëkkandoom boo xam ni dëkkandoo bi dafay def saa yu dajalee mbalit mi ci koñ bi yépp day ñëw ba buntu kër Abu Bakrin mu jug fa mbalit mi.
Ñëw tuur ko ko.
Abu Bakrin dem kalaame ko yonent bi. Dëkkandoo bi xam ni kalaame nañ ko yonent bi, bàyyiwul de. Bu dajalee mbalit mi léegi day bàyyi buntu kër gi mais da koy jël ci biir kër gi.
Yi dafa réew de yow. Waaye da nga may tuddal ñu réew ñi. Boo fekkoon jamonoom 72 heures ko moom it. Kaliphone lay woo. Lu xew wala jumboori.
Yaa ngi dégg Pap? Bi Abu Bakrin demee kalaame ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
Sallallahu alayhi wa sallam.
yonent bi ne ko na nga muñ.
Ah,
Yahud bi day def bu dajalee mbalit mi troisième fois léegi bàyyi na fi buntu kër gi, bàyyi fi biir kër gi, mais fenêtre Abu Bakrin lay ubbi jóg fa mbalit mi.
kii cybercriminalité laa ko yóbbu.
Mu dem wax ko yonent bi, yonent bi ne ko muñal. Mu ne ko bii mooy troisième fois, yonent bi ne ko muñal.
Mété maag tuutaan rek.
Yaa ngi dégg?
Ku ma xulool mu ne ma baal ko.
Léegi waa ji bàyyi na fi yooyu yëpp, Aboubacrine ñëw kalaame ko ak yonent bi. Yonent bi ni Aboubacrine: bul yem ci jéggal ko, mais suba na nga togg ñam ba mu baax, nga def ko ci bool bu rafet, yekkal ko.
Luy loolu?
Waaw.
Man duma ko def de.
Da nga wax bi? Aboubacrine def ko, waa ji lekk ba bool bi jeex, mu ñëw sànni ko ci biir kër gi.
Te lekk na bool bi.
Waaw. Aboubacrine ñëw nettali ko yonent bi, ni ko: fi nga ma jaarloo fépp jaar naa fi. Ba li nga ma sant sax démb ni ma naa togg, togg naa ñam jox ko, mais daf ko lekk ba mu jeex, mu sànni bool bi, toroxal ma. Yonent bi ni ko: toggaatal nga yónnee ko. Xam nga am na loolu, am na ñoo xam ne mënuñu ko.
Kenn man de mënuma ko moom. Kenn mënul loolu.
Yaa ngi dégg? Mais booba yonent bi, comme moom borom vision la, am na lu mu gis.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais gis nga Aboubacrine bi mu delluwaatee ci waa ji, toggalaat ko deuxième fois, mais dafa yegsi rek, waa ji di jooy.
Oh.
Ni ko: dama doon nattu seen diine bi ñuy wax ne diiney dëgg la te diiney muñaakoon la. Ma bëggoon a xam est-ce que muñ gi ngeen di wax dëgg la wala du dëgg.
Diine tolérance la.
Ne ko: bis ni ki tey sax tuub naa dugg ci seen diine, ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mu tuub dugg ci lislaam.
Kon mu yey.
Yonent bi nag ni ko: boo nekkoon ku gaaw a mer, élément bii nu am mu dollee ko ci lislaam, kon ñun duñ ko am. Waaye ci sag mën a muñ ci la waa ji ci nga demee ba convaincre ko, mu tuub dugg ci lislaam.
Jaalo waali fay na ndeer foofu.
Moo tax nag muñ, alaaji Pap, yenn saa yi danay am solo. Nit ñi danañ lay tooñ, di la teg yu metti, nga ni naa muñ ngir jëmmi yàlla. Te nag Pap, na nga moytu nag tooñ nit xolam tànk mu ne la bàyyi naa la ak yàlla. Gis nga tooñ nit mu mën a fayu wala amul pexe, mu ne la bàyyi naa la ak yàlla, lu doy waar la, lu mat a bàyyi xel la. Boo déggee yonent bi wax ni az-zulmu zulmaatun yawmal xiyaam, tooñ li tax mu dangereux, nee na day nekk ay lëndëm ci bàmmeelu nit. Gis nga tooñ bi ngay tooñ doomu aadama yi dafay tax sa bàmmeel dafay lëndëm.
Ah bon, doo am làmp?
Waaw, déedéet, day lëndëm kiris. Ku la dàq tooñ gën laa lëndëm bàmmeel.
Man damay tooñaale des fois.
Dafa mel ni courant bu coupé. Lii leeral bàmmeel nag ba sa bàmmeel di leer naññ mooy di saraxe, di def lu baax, di dimbali néew ji doole yi, di togg, di joxe. Lu bari ay yiw la te nit ñi xamuñu ko.
Yi bokkul ak julli ba tey ah.
Déedéet. Julli am na solo, woor am na solo, aj màkk am na solo, azaka am na solo, jàng alquran am na solo. Waaye dafa am loo xam ne yonent bi dafa wax ni dafa dajale tiyaaba yépp, mooy jox nit mu lekk, surtout nag ku néew doole.
Man de courant laay wut ci sama bàmmeel ba.
Fekk ñi nga xam ne Pap, seen loxo jotul seen gannaaw, nga bettee leen xéewal, bettee leen teraanga, alaaji Pap.
leer. Lamp yëpp tàkk.
Ki nga xam ne ñëw na ci pharmacie bi am problème ordonnance, ba buñ ko nee ordonnance bi 40 000 la, mu ne jaay ma benn bi, ma bàyyi benn bi. Nga ni ko jëndal lépp, ma jëndal la ko te yàlla tax, te kenn yëgu ko, alaaji Pap.
Ndeysaan.
Façon yooyu nit di jaamoo yàlla, fekk ku am njàqare fanaanoowul ak dépense, alaaji Pap, nga bett kook saako ceeb, jox ko diwlin, jox ko 50 000, jëndal ko ravitaillement.
Waaw, loolooy mbaax nag.
Loolu mooy jaamu yàlla, Pap.
Loolooy social nag.
Loolu mooy social, alaaji Pap.
Dëgg la de.
Di def yu baax te kenn du ko yëg, alaaji Pap. Bàyyi ba guddi gi xaaj, alaaji Pap, ngay wër di def mbaax te bëggoo ku ko tudd, kenn du ko film, kenn du ko estati, kenn du ko yëg, doo ànd ak kenn.
Yow de, bu dul woon nag écran bi dama may 30 000 yi de. Yaa ngi wax noo melut.
Kon liñ ma booleeg yow, tee ma koo denc wala ma jox la ko.
Jox ma ko léegi, garaawul, man ragaluma écran yi. Jox ma ko léegi. Donc am na façon jaamu yàlla yu bëri.